Jërëjëf bokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwal ak yéen ni ñu koy defee saa su ne rek. Su actualité amee tey ñu seet si kenn koo xam ne mënoo tudd làmb doo ko ci génne, mënoo tudd làmb te sa xel dem ci moom, muy Khadim Ndiaye, ki nga xam ne moom mooy le monument di Thiaroye yi, di ko dund nag, di ko jëfee. Ñu gis xale Thiaroye yi, képp ku ci am bis rek mu xataraayu, xañ njabootam boppam, xañ temps boppam, ngir rek ndamal Thiaroye yi, ngir rek ndamal doomi Thiaroye yi. Mu koy dund nag booba léegi nag gëj ngeen koo gis. Ñu ngi sant Yàlla nag, kenn ku ne déggoon na ak tawatam, waaye sant Yàlla ci ñun ko fekkee woon biñ fi mujj ak ñun ko fekkee waatee tey, moo lay wan ni kon suñu borom mi ngi def tawféex. Yàlla na tawféex yi gën a yokk, gën a bari, ba bu ñu ñëwaatee fekkal ko ci beneen anam. Comme nag booba léegi gëj nañ koo gis, ñu ne dañ ko seet tey, partagé ak moom, waxtaan ak moom tey wàllu état de santé fan la toll, waxtaan ak moom ci actualité, ndax làmb ji combat yaa ngi taxaw, kenn ku ne dégg na combat yi taxaw, ñu war a partagé ak moom tuuti rek, mu bàyyi ko mu nuyoo. Bamba, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf Fadel. Dañuy wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñeenti waajur.
Tey du ñaar, ñeent.
Waaw, ñeent. Sant la yow Fadel ci ñëw bi nga ñëw sama kër, yaag Madoune sa doomu ndey, nga xam ne ay nit ñu baax ngeen. Toujours ku leen gis ci social rek ngeen di dox. Yéen yoru leen seeni kii di ko xeexe wala di ci def loo xamante ni naka sul noonu. Fu ngeen gis lu ñaaw di ngeen ko rafetal. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla na leen Yàlla fay, yaag sa doomu ndey Madoune. Xam nga di sant Yàlla bu baax nag, dolli di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di santaat suma ñeenti waajur. Waaw, ñeenti waajur yi, boo déggee ma tudd ko, balaa ma ñëw fenn, sama waajuru man bopp ak sama doomu ndey bi nga xamante ni moom xam na, man xam naa, muy bàyyi Rasul ak bàyyi Bamba, ñu gën ko xam ci Moustapha. Loolu moom bëgg ko, mais dinaa ko tudd ndax sama xol moo toll foofu sama diggante ak moom. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Tey sama ñaari yaayam ak sama yaay bu ñu dellu siwaatoon ci kaw suuf, du defar toogaayam ci man, ndax li mu def ci man, yaayam doon na ko def ci sama yaay. Ñay baax ña ngay baax ba léegi. Xam nga, ñu baal ma rek, entre parenthèse la, mais dinaa ci ñëwaat léegi. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, suñu bunt ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib Mbacké, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu Sëriñ Touba gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Dem ba altu bay tiraxul fii ci Seydina Limaamu di ko nuyu, dem ba Canaba nuyu ñëpp, dem ba fi nga xamante ni mooy Kaolack, nuyu wooy Kër Baay, dem ba Kër Baay Alaaji Malick, di nuyu kilifa yi diine yëpp. Yàlla nañ fi Yàlla yàggal, ndax ñun amuñu lu dul ñoom, ndax man ñëpp ma doon ñaanal. Di sant nag diaspora bi. Diaspora bi mënuma leen a fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla ak sénégalais yu baax yi. Xam nga, am na ñoo xamante ni ñay baax ba léegi ñu ngi baax. Ay góor pire am na ci réew mi.
Ñuy def te Yàlla tax.
Waaw Fadel, yaa ngi ma doon mii gis ngeen. Am na loo xamante ni wane ko léegi teel na, mais Yàlla ñu Yàlla fal cat. Mais dama lay wan ni ñiy baax, doomu garmi yi ñi ngi fi baax ba léegi.
Te boolewul dara ak wax.
Te boolewul dara ak wax, bëggul sax ku ko tudd. Ndax yaayam ak sama yaay, sama yaay bu sa mësaan a xonq ci yaayam lay dem.
Couleur googu la topp.
Waaw, léegi nag bi may nekk ci mbombaay bi ñëwul de, dafa nekk ba moment bi ma ko soxlaa, nga xam ne am na ñeneen ñu ko waroon def te defuñu ko.
Am nañu ko ñeneen waroon def te defuñu ko. Foofu sax laay dubbee sama waxtaan. Tëraay bi yàgg. Ndax ni nga sonne ci làmb ak kilifa yi nga xam ne ñenn ci autorités yi nga xam ne tey daa ngaa toog ci ay plateau di leen tudd, di leen wax lu baax, di jël sa bakkan di ko tayle ngir ñoom, di xeex ngir ñoom, ñu lay saaga ngir ñoom, ndax sa tëraay bi gis nga leen?
Non, sérieusement parler, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, ndax xam nga Fadel, xulal xaq mu law kaaramu ran, Yàlla dëgg rek la bëgg. Mënu ma nekk ci jafe-jafe ba pare boole ci fenn wala may rafetal. Dinaa rafetal nag, mais duma ci boole ay fen. Am na ñu bëri kaar ba gisuma leen.
Ak ni nga doon sonne ci ñoom.
Buñ dee 10, kenn laa ci gis.
Ok, gisoo kenn.
Buñ dee 10 laa la wax, kenn laa ci gis. Du fii, du Abbas Ndaw ga ma nekkoon, du Iyaaso ga ma nekkoon, du sama kër.
Ak li nga daj ci kilifa yooyu.
Non, mais adduna mel noonu. Man damay jàpp, man toujours nag Fadel, damay jàpp ne li nekk ci man rek moo nekk ci Fadel. Su ma ànd ak yow, du ma ànd ak nit ngir intérêt, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax ciment laa benn yoon laay tooy. Dama jàpp ne bu ñu àndee rek àndu nawle la ñu war a ànd. Mais tey suma feebar bi, bu ma ko Yàlla teguloon, lu bari du ma ko xam. Fadel, diggante booboog léegi li ma ci def, buñ ko xaymaa.
Bu eggul 4 millions jege na ko. Te doo xam sax fu xaalis bi jógee. Man du ma xam sax, du ma comprendre. Laaj sama du mayal mooy jëndi ordonnance. Am na garab yoo xamante ni su naan ko du weesu 2 jours, 3 jours, te ay 15 000 lay jar, 20 000.
Mayel sa doom mooy jënd garab yi.
Waaw, mooy jëndi garab yi. Te garab bu jeex, balaa jeex dina fekk lu ko jënd ba am leneen lu ci war a réserver waat.
Sa digganteeg waa làmb.
Non, sérieusement parler, làmb moom di jaale Alioune Seye papaam ji gaañu, ndax tamit ñoo leen jaboote. Malgré que duñ la nemmeeku, mais doo leen yéene leen dal quoi. Maanaam ku waajuru wàññeeku, dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Gris 2 li ko dal barki dem tamit, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na fi yam, ndax xale bu yaru la, xam nga. Mais bul defee ni fii champion teg na fi tànkam bu weesoo ñi ma dëkkal nii, xanaa Siteu.
Ak li nga daj ci làmb lépp.
Xanaa Siteu menum Siteu moo teg tànkam ko fii, indi teraangam ju bëri. Siteu Baye Fall bi, tarkindaa bi, kooku teraanga bu mu am ci làmb bu mu bett kenn, barki Seexul Xadim.
Social moo ne ci xolam.
Non, booy boobu dama yaakaar ni sax du Yàlla du ko indi ci làmb ji rek, mais yorul ci koy mbër. Xam nga, sport au niveau, il faut nga xam sa bopp. Valeur diplomatie ak nga doon sport au niveau nekk ci kaw, da ngay xam sa bopp. Siteu dafa nekk xale ba pare di dégager loo xamante ni am na ay magam yu fi ne dégager wuñ ko.
Ñi nga bokkal génération daan bëri ak ñoom, ndax gisuñu.
Voilà, gisuma ci. Déggoo, man du ma fen, mënuma wax lu dul dëgg. CNG bi nga xamante ni sax ñoo ñuy lif, xam nga. Ñu teguñu fi seen tànk oo ñu ma. Maa ngi ko dégg barki dem ci benn plateau, moom Bira Sène. Mais léegi mu jógee fii, jeex na ba pare, jeex na ba pare. Ah, dagg yi moom jeex na tàkk. Da ngeen fiy jógee léegi, abal nu, amul sax négocier.
Xaadim.
Non, dañ fi ñoom dañ fiy jógee nekk, ndax ku mënul sa bopp dara, nooy mënale kenn? Ku mënta jiite sa kër, nooy jiite kenn? Bu la Yàlla tegee nga nekk fenn fi, nga teg la fenn, sa benn njaboot am problème, nga xam dafa bëri, xam nga, xamoo ndax am na ko, xamoo ndax mënu ko. Li gën a rafet sax du xaalis, mais nga taal yabal sax ñetti nit wala kenn sax, ñu ne waa CNG ñoo fi teg tànkam, xam nga. Mais toog naan ay yéeguñu ko, dañ leen ko waroon wax. Alioune Sarr daawul doxale noonu. Alioune Sarr ñëpp a ngi koy jooy de.
Mu mel ni axlu làmb ñu ci ëpp li ñuy xaar mooy ku dee ñu yóbbu
nag. Ku dee rek ñu yóbbu nag. Ku dee ñu yóbbu nag.
Association promoteur yi nga xam ne mi ngi ci biir làmb.
Waaw, mais ku mel ni Pape Abdou moom, ku ne xam ne sama diggante ak moom, xam nga, moom jàpp na ci, ñëw na. Mais tamit aussi ku mel ni Ibrahima Diop moom, wax dëgg Yàlla, xam nga am na ñoo xamante ni sax, wax dëgg Yàlla, nee naa la daal ci gàttal, bu loolu sama doomu ndey ji wax ak yéen nii, keneen ngeen waxal, waaye dootul doon man.
Mais ana Reug Reug, Reug Reug, Reug Reug?
Non, Reug mi ngi fi, ñu ngi fi, ñëw na.
Taxawaayam ci yow.
Waaw, ñëw na fi, taxawaayam ci man ñëw na fi, mais tamit aussi mënoon na gën a taxawaaye neneen ci man, ndax man du ma raayal kenn ginnaaw. Ah, te du mbindeef laay yaakaar. Yow Fadel, ki nga yaakaar rek laay boole yaakaar, ki lay dimbale lay ñaan Yàlla mu dimbale ñu, muy Yàlla subhaanahu wa taala, Yàllaa fi ne. Mais nit buy sonn ci yow tamit aussi laaj na nga delloo ko njukkal.
Est-ce que bu démb doon tey, li nga daj ci mbër yooyu di nga ko daj?
Man fi mu ne nii, est-ce que détail bu jot boobu sax, est-ce que amati naa ko? Ay affaire u làmb ak ay nekk di wax ci nit ak yooyu, ndax da ngay xam ni yi ngay waxal jaruñu ko quoi. Dañuy nekk il vaut rien boo xamante ni ni ñu war a xeexee ak yow wala ni ñu la war a jàppale, xam nga. Te tolloon naa foo xamante ni saaga nañ ma, sama njaboot wax ci lu nit waxal nañ ma ko à cause sama njaboot ma. Mais boobu man bëgg dëkk bi moo tax. Mais wax dëgg Yàlla, ku mel ni Issa Pouye, mention spéciale, amul dara. Mais chaque jour mu ñëw sama kër. Issa chaque jour mi ngi sama kër, ah. Amul dara nag, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, combat bi mu jëm Yàlla defal ko ci ndam. Mais dama bëgg ànd nawle, am na loo xam bu la ko Yàlla tegul doo mën a xam. Il faut que Yàlla teg la ko nga mën a xam say garmi, say mo maanaam say nit dëgg, xam nga. Mais sport bi boo dee seet, ñaanuma ko Yàlla sax, mais xol yu àndul yi moo tax sport bi demee ni. Gis nga, dem nañ coupe du Afrique, la fa xew gis nga ko, coupe du monde bi sa kër gis nga ko. Ah, am na ñoo xamante ni buñ jàpp ni nit day daan def social wala nangam ak nangam rek, ñu ne diw wala ministre bi moom nga xam ni moo ñu njaboote ñun ñëpp, ministre sport moo ñu njaboote. Sa am na sama frère sax ne moo ko moo waxati yooyu, mais damay leeral rek. Mais yàggul, du yàgg. Yow ministre boo xam doo fa toog lu mat at, léegi nga dem sa yoon, ñeneen ñëw. Waaw.
Mais pourtant Lirou Diane nee woon na, waxoon na ko seen mbir.
Liiru waxul dara.
Liiru daal xam naa ni boppam la fa nekkal, yóbbu na ñi mu war a yóbbu. Xam nga, jël na ñi mu war a yóbbu, yóbbu na leen. Mais daal man dama yaakaar ni gis nga réew mi, Yàlla nañu Yàlla defal changement bu clair et net boo xamante ni réew mi day stable, nekk ci yoon, dirigé. Dama bëgg ñuy dimbalante te Yàlla tax.
Mu mel ni daal jënd nagu dëj mu leen gën a jënd ordonnance.
Lépp, billaahi wallaahi tallaahi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ñoom daal nagu dëj lañu yeew
dëkk. Ne la sama frère bi ma lay waxal, Fadel, Yàlla na ma ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba fay la. Fadel, Yàlla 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 gëmul nelawul quoi. Ndax xam nga lu tax, Fadel, nga baal ma de, sama xol boo fees rek, sama xol fees quoi, xam nga. Mais samay frères yi, samay doom yi, xam nañu man kii ma lay wax nii dafa jàppale quoi. Tey bu dul woon moom, heure bi lambaay dina ñaaw trop. Dem naa ba yoratuma dara.
Te loolu yaa ngi ko doon séntu ci nit, ci waa kër, ci waa làmb.
Non.
Yaa ngi ko doon séntu ci autorité.
Kii defaluma ko dara.
Yaa ngi ko doon séntu ci autorité yi.
Ak sama yaay la woon. Mu nekk gar bi, nekk gor. Man amatuma président, amatuma benn njiit ci Sénégal bu dul moom.
Bàyyi nga ñi nga àndal.
Ma kenn ku dul moom.
Ndax moo la woon loolu.
Barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi wallaahi tallaahi, sama baay nga tubaay nelaw, sama yaay nga tubaay nelaw, mais Seexul Xadim laa lay giñal, topp ma kenn ku dul moom.
Xaadim, bu la est-ce que ñi duñ la ree ci ñi nga daan toogee di défendre nit ñi ci plateau?
Mais àdduna loolu moom, ku yaakaar ni nguur da ngay bànneexu rek di dem, c'est trompe.
Ñenn ñi nga tudd leen doom, ñenn ñi nga daan.
Président Macky Sall, biñ koy jàppale fii Thiaroye, Issa Pouye mel nu man ak Issa Pouye la fa nekk matul 36. Man ak mel nu Issa Pouye ñoo ko njëkk a jàppale fii ci Thiaroye, ànd ak Aïssatou Faye. Kooku moo fi ñëwul seet si ma, te biñ koy jàppale fii boobu Macky Sall kenn xamu ko. Ma wax la loolu tey nag, Thiaroye bi fi amee doole, man ak Issa Pouye, Yàlla ak man ak Issa Pouye tax. Tey gouvernement am amul kenn ku ci mën a jóge ci li état di kii, te gis nga leen dimbale nañ fi ay nit ba tàyyi, yóbbu leen ay Tunisie fu ne. Ma soxla woon ko nag, yaakaar ko ci ñoom.
Ba pare nga daan nga liggéeyoon ko ci ñoom.
Ma liggéeyoon ko ci ñoom, mais nag Yàlla mi leen doon dimbale ñoom, Yàlla moom moo ma dimbale ba indil ma sama doomu ndey. Kon nga xam ne Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Am na gor yaa ngi ci biir gor ñi de. Doomu daara yaa ngi ci biir. Kii ma lay wax doomu daara la, jàng ci Sëñ Saliou Mbacké.
Di jëf te bëggul nit ñi sax.
Bëggul kenn ku tudd turam.
Kon kii la Yàlla indil daal, Yàlla ko mat indil la ko.
Taalibe Serigne Saliou, Sëñ Saliou ko yar.
Xanaa nitu daara la.
Nitu daara la. Baayam nekk nit ku baax, nekk kilifa ci réew mi, ndeyam nekk nit ku baax, mu tarbiyu yaayam ba suñu ñaari yaay yi ànd dem jiitu. Yàlla na Yàlla suuf sedd, Yàlla suuf sedd seen kaw.
Ndax mbëru caaro yi mës nañ cee takk 200 000 may?
Dama ne amul mbër mu ci mës a takk 100 000 francs jox ma ron ne ma Xaadim am.
Kon xanaa da la doon ñamali rek.
Feebar bii rek amul mbër mu ci takk 100 000 ne ma Xaadim lii maa la ko dimbalee, dimbaloo ko ci feebar bi.
Ak li nga daj ci ñoom lépp.
Waaw, kon nga xam ne man maa gore.
Sa doom am combat digganteem ak Boy Niang.
Te la ko meilleur gagne, ku mën sa morom rayal, sama yoon new sama ngañ. Damaa waxatul wax, défendre tuma kenn, ci sama bopp laay défendre ak sama njaboot.
En tant que sa doom nga ne que le
Sama looy am naa ci droit. Sama doom amul benn mbokkam bu jógee këram ñëw seet si ma fii ci sama feebar bi.
Kañ nga gëj a dégg, kañ nga gëj a déggante ak moom?
Man maa ko woo, man maa ko woo, fekk na ma EASO, fekk na ma EASO.
Bi mu ñëwee jox la 100 000.
Fadel, man su may ànd ak nit, laajal kilifa yi may àndal ba xam mas naa cee oo kenn rek ne la am naa problème mu 100 000. Barke Sëñ Fallu Mbàkke, amul. Ñii may ànd, ñii nga doon dégg ma lay tudd seeni tur, musuma cee oo kenn ne la am naa problème mu 100 000. Yow su fekkee Yàlla dala may gan, Fadel, ngay xaar ma lay wax yow sans problème, kon sama ànd ak yow des na.
Ak sa teraay bu yàgg bi ñoom ñu dégg ko.
Barke Sëñ Fallu, pendant 2 mois, 3 mois nga tëdd ko, xamuñu sax looy dund, looy def bu loolu. Sama frère bii moo tax Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Yàlla, yow yaay borom bët bu rëy bi. Yow rek yaa fi ne, ku am yow la, ku mën yow la. Maa ngi lay ñaanal sëñ Moustapha mii, Yàlla na nga guddal fanam te lafal ko cat.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Doomam yooyu, tuut tànk yooyu, Yàlla nañ dund ba di ko yóbbu mag.
Allahumma amiin barke Amiin.
seen yaay. Ndax Fadel, gor am na quoi, gor. Barke sëñ Fallou Mbacké, as gor rek a neex a àndal. Dañuy toog nga mën la Xaadim, man bi ngay kii yëpp mënoon naa fi ñëw.
Mais boobu Mumbaay la.
Mais Khadim, nitu politicien jikko yi mu yor, parce que koo wax ñu ne politicien day wor. Mais lan nga ànd ak ñoom ak yan lan nga jàng ci bi sa bi nga tëddee léegi?
Dama ne yéen a may tudd naa ma monument Thiaroye, yéen a ma ko wax de, yéen a ma tuddee monument Thiaroye. May exemple nag fii ci Thiaroye nag, mbedd mu ma neex jaar nag. Yàlla dogal na convocation gendarmerie fii, mbër yi maay dem. Mbër yi doon nañ fi football, ñu nar leen a tëj ñoom ñëpp kaso. Ut ñu xeex gaañ ñoo ñu ut médical, maa dem laajal Issa Pouye, maa jël Issa Pouye yóbbu leen, dem ba négocier ñu génn. Mais li fi ñëw seet si ma matul cinq mbër.
Tey boo toogaatee di xalaat yooyu di ñëw.
Li fi ñëw seet si ma la wax matul cinq mbër laa la wax.
Boo toogaatee ci ginnaaw di xalaat li nga def ci ñoom, ndax sa xol du naqari ba nga bëgg a xaru?
Non, sama xol du naqari.
Parce que tey waaw.
Namu ceebu jokk la ci ba ma gëjee dootuma ko defati. Te bu ma neexoon ku attention, li ma xam a bëri nag, li ma xam moo bëri, ndax ba may bëri bëriwuñu. Ku ci yaakaar ni millions yi nga yor yaa Xaadim da cee yaakaar ba tax da Xaadim day ñëw sa kër wala day yónnee sa kër nga lakk sa gat.
Sa digganteeg waaju baax ji la Yàlla womatal, booy xalaat jëf yu baax yi muy def ci yow, nan la def ci yow? Jëf yu baax yi muy def tey.
Non, non, non.
Nga xam ne tey jii daanaka moom soo ko wax sax, man sama xol da oyof ba damay bëgg a.
Samay doom, samay sa non.
Diouf, Xaadim a ngi tuur xewal nag, muy tuur xewal, parce que lii nag souhaité wuñ ko. Ah, bu tuuree mag ba mag nag, bu tuuree xewal ay. Bul yàq émission bi nag, ñaanal ko rek, parce que nitu daaral te Yàllaa ko womat indil la ko, Yàllaa la ko fayee, ñaanal ko rek.
Fadel Modou, fii may wax namuma dara, sama lépp complet à cause de moom. Fii may wax namuma dara dara. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, régime bi may def bëri na ku yor xaalis sax mënu ko à cause de moom. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon ñeneen ñi waxuma seeni wax, bëgguma sax ku leen tudd seen.
Bu nu ñëw ndax bu nu ñëw.
Waaw, xam nga am na yoo xamante ni bëgguñu gis kuy souffrance. Nee naa la kooku yaayam ak sama yaay la woon, yaayam moo doon dimbale sama yaay.
Taxawaayu Liiru Jaan ci yow.
Waa Liiru nag moom, à part bala gi taxawu na ma, ndax def na lu ne à cause de man. Liiru dugg na fu ne à cause de man, def na lu ne laayal mayal.
Nit ku baax, nit ku baax.
Def na lu ne, def na ay jàmbar, def lépp.
Et puis fu ñu ko dékkee micro nag mu wax ci yow lu
wax ci man, tàllal micro ñëpp, foo tourné Liiru. Xam nga ñëpp foo tourné Liiroo ngi wax. Xam nga moo tax Moustapha sama doomu ndey bii dafa ñëw seet si ma, ma oo Liiru lam ko ngëbal démb, barki démb de lam ko ngëbal, gëj nañ koo ngëbal Liiru.
Loolu de Liiru ngaan ko.
Waaw, laaj ko, mi ngi may dégg. Lam ko ngëbal gëj nañ ko ngëbal.
Ñu ngi woon fu am solo muy sa diggante ak Liiru Jaan. Ñu gis nam temps yi day sañse rek.
Waaw, temps yi de moom day gis nga ko, day sañse rek de, day sañse de. Feebar bi moom dafa feebaree ba léegi moom, bu ma xawee taneeg léegi, mbubb mu sol tey du ko solaat suba.
Loo ko jàng?
Weer yu sol du mu solaat suba.
Loo ko jàngate?
Daal yu mu sol tey du ko solaat suba.
Peut-être daa am ay boutique yu koy solo.
Ay boutique, ah Liiru kay wala ci feebar bi kay.
Feebaru jàmm.
Waaw, Liiru kay fu mu encaissé 15, téye na 10 yi indi 15 yi. Bu dee 20, Liiru téye na 10 yi indi 10 yi.
Xanaa kon moo Njaay la mu yóbbante woon ñëwul.
Moo Njaay moom mention spéciale, kooku nag ku jar a gërëm la tamit. Moo Njaay directeur. Sénégalais yëpp dañ ko war a ñaanal. Kooku bëggul gis moroomu sénégalais buy souffrance, moo wax leen ko tey. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Yóbbanteem ñëw na.
Yóbbante yóbbanteeti yóbbanteeti. Te li lay wan ni moo Njaay ku gore la. Ah, sama xamanteeg moom xam na ni Liiru moo njëkk a xamanteeg moo Njaay. Moo Njaay di am nit ku am kóllëre, bu yóbbante ci Liiru la koy jaarale. Te pourtant damay dégganteeg moom, mais kóllëre gu mu seq ak Liiru moo tax kooku dafa am lu muy, loolu mooy ànd, loolu mooy àdduna. Loolu am na njàngale bu may jàngal foofu, xam nga.
Mais taxawaayu mbër ci yow.
Non, taxawaayu mbër comme Siteu.
Siteu rek mooy mbër.
Waaw, Siteu, ndax moom wax dëgg Yàlla moom moo fi yéene jàmm, defal ma loo xamante ni bëgg na ma jóge ci sama situation bi.
Ñeneen ñi nga daan sonn ci nag guddeeg bëccëg ñoom nag.
Non, wax dëgg Yàlla, la Yàlla xam doy na. Li rek li Siteu def daal bëri na fi ma yeewoo mbër moo xamante ni mbër yoo xamante ni xaaj ba xaajaat defuñu ko.
Fii ndax mbër takk na 100 000 jox la ko?
Xalaatuma ko ci àdduna. 100 000 sax mbër takk ko jox ma ko. Barki Seexul Xadim. Mais c'était bi ma joxee, dama ne dama dabi Abdou Seck, dama woo Abdou Seck ne ko: "Abdou kaay." Mu ne ma da ma ne ko: "Da nga juma, est-ce que waxuñu la leneen nga jox ma lii?" Mu ne ma: "Noonu, Siteu moo la ko jox."
Nga ne mbëru caaro yi kenn takku ci 100 000 jox la.
Dégg nga ma la, du autorité, du benn autorité buy nekk caaro yi bu ñëw taxaw sama buntu kër na ma: "Xaadim, ndax yaa ngi tane?"
Mbër yi nga yàgg a défendre nag def leen ay doom.
Waaw, ñëw nañ fi rek, mais xam nga, mais ku ci ñëw lam la jox, boo ko waxoon àdduna ngànk la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, du xaalis ngay ànd ak nit. Man Ma la, du xaalis ngay ànd ak nit.
Ñenn ñi nga doomoo nag.
Su fekkoon xaalis lay ànd ak ñoom, du ma ànd ak ñoom. Ndax kenn mënuma, kenn mësu fee takk 100 000 francs ñëw na ma: "Xaadim, lii maa bëri ba pare am lii jënd ko guro."
Ba ci mbër yi bëri MMA.
Ñëpp, tout le monde laa lay wax. Man du ma fen.
MMA day million la ni.
Xam nga lu tax ba may téye million téewuñu ko? Dëkk bee ma ñor ak bëgg sama dëkk. Gis leen ñu nekk ci yoon, ma bañ ko leen fa xasal, ma ñëw engagé wu ci ñoom di ci dégg lu ma war a dégg. Kon ñoom bu ñu amul ngor delloo ma retour bi, du ma leen taxaw di leen ko laaj.
Digganteem ak Boy Niang nag taxaw na de.
Sa la ko mayar gañ, ku mën sa morom rayal dóoru ba mu sedd guy. Waaw, la ko mayar gañ.
Ku mën sa morom rayal.
Rayal, waaw, ku mën sa morom rayal. Nit fam la toll rek fa nga koy toll ah. Nit fam la toll rek fa nga koy toll ah. Te ku fi taxaw fi naa ma diw ay combat bi leex ma la noqee, barki Sëñ Fallu Mbàkke, boo ko fee dootoo ko tollanti. Na nit taxawati fi naa ma combat. Li jë à part combat Issa Pouye bi sama yoon.
Kon li ñuy baatale ñenn ci mbër yi naan amuñu kóllëre rek, amuñu ngor, kon dafa mel.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Man entraîneur écurie Thiaroye muy Alla Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Issa Pouye du ma bàyyi ma fen. Heure bu ma saan am combat la ma ko doon jox, amul benn mbër bu koy jox. Ndam si Yàlla ñem sele loolu mën nañ ma see, mais c'est que c'est-à-dire dama yaakaar ni mbër am na ñoo xamante ni daal jaruñoo sax poussé fii ak buntu kër gi, jaruñu ko. Barki Sëñ Fallu Mbàkke bii leex jaruñu ko, ndax luñ dul nitu dara.
Maanaam reconnaissant wun daal.
Reconnaissant wun quoi.
Mbër boppam rek.
Dañ lay jox benn 40 000 wala 30 000 di ko teg foo xamante ne egguñu
Kon ne man ay 100 000 lay takk ak million.
100 000 di wax dëgg Yàlla, bi ma ko commencé téye ak ay millions ci sama doomu ndey bii la. Ba ma bëree ba tey, bàyyi bëri ba léegi, ci sama doomu ndey bii laa koy doog wisaat.
Taxawaayu Serigne si ci yow, ñu gis Serigne si se déplacé wu indi ay teranga, ndax ay moromam ñi nga seqaloon géewu làmb ji, ndax ñu ngi ko doon def?
Non, wax dëgg Yàlla, gis naa fi sëñ Cissé ak Masina, Serigne Modou Lo bi. Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ fi indi seen i teranga defal ma quoi. Sëñ Cissé indi terangam, ñëpp Sénégal gépp gis nañ ko.
Ñeneen ñi nag?
Dama koy ñaanal Yàlla. Xam nga ay Serigne Lamine Dramé ca Mbour, borom bëy wi, moom daf may woo, sama xarit la, daf may woo di ma yónnee ay teranga. Am na Serigne yoo xam ne sax ñu ngi may ñaanal te xamuñu ma. Ñooñu dama leen sant di leen gërëm ak diaspora bi. Xam nga diaspora bi taxawu nañ ma ñoom itam, ak yenn ci ay Sénégalais yu baax yi am valeur. Am nañu fi, waaw, Ablaye Diop Khass moo fi dikk, Ablaye Diop Khass moo fi dikk seet si ma, toog di fompi siège ba jant bi soo ba geewee gisuma ko.
Fompi siège.
Waaw, xam nga.
Dafa guddee ñëw wala?
Non, dafa am sama sœur bi fi ñëwoon sax bëgg a ñibbi Canaba, yàgg ak man, ma ne ko day Ablaye Diop Khass kat oo na ma, comme nee na dafiy ñëw, bëgg naa nga fekkee jotaay bi.
Keroog sœur mbaa guddee wala ñibbi?
Fii la daa mujj fanaan, daa mujj fom. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Àdduna moom, àdduna moom. Man non, barki sëñ, non, man du ma demandé kenn service. Maire yi fi ne, maire yi Thiaré yii.
Lan la la wax?
Xaaral ma wax la, maire yi Thiaré yi nga gis ñi fi ne, yu bees yeeg yëpp, amul kenn ku ci mës a taxaw ne Khadim Ndiaye bind na ma demande di ñaan aide wala nangam. Man li ma am ak li ma ñàkk kenn xamu ko.
Sa sœur bi ko guddeewul mbaa nga?
Fi la fanaan. Yooyu tamit Modou, no Modou doo ma, ay tamit nag ku war a ñibbi Thiaré ba toog fi ba gee fu waaye tamit Modou ne yow tamit xam nga, ah, fi la fanaan.
Mais ana VIP?
Ah, ñoo xam lijjantiwuma leen.
Waaw.
Xam nga àdduna, àdduna.
Te pourtant ñii ngay tuddee VIP, kenn ku ne jël nga avance.
Pourtant nag gis nga àdduna, àdduna ak weeru koor yam tant que Juugu mënta wees.
Jotul.
Yaa ngi dégg, daw ku wéradi bul ko daw ba mu xam ko, ndax boo ko dawee ba mu xam ko mën naa yokk la ko metti. Daw ku wéradi, soo ko dawee ëllëg mu wér nga soxla ko di nga jaaxle.
Yaa ngi way way Njaga Mbay de.
Yaa ngi dégg, te ñoom dañoo xamul ni ñaanaluma kenn li ma dal nag, ñaanaluma ko kenn. Dund gu setteegul lu ne xaj na ci.
Ñoom seen taxawaay ci yow dafa mel ne taxawaay bi Yàlla.
Tey li lay wan ni Gris Bordeaux, Gris 2 ba muy jël avance am, ku ne koon tey di nga dem tribunal Mun la waxoo dëgg. Kenn yéenewu ko nag. Xam nga, mais magam Gris, wax dëgg Yàlla, mooy lutteur en activité. Te saagante wuñu, xasante wuñu, sequñu lu ñaaw maak moom, lu rafet lañ seq. Mais moom doon na rafetlu moom mu jël téléphone am ne ma: "Xaadim, ndax yaa ngi tane?"
Association de lutteurs en activité kenn woowu la.
Mais moom boobu moom mooy président. Kon nandite gi muy wax naan doomu mi naan booy koor, dégg naa waa ñam Ada Fass ak ñooy man la ay nandite ngeen ak ay nangam. Kon moom nandite bu toll ni moom, ah, dëkk biir town, dëkk Médina, xam nga. Kon erreur yu mel ni waru ko dal, war na xoolaat bu baax fi muy teg tànkam, waraat na xoolaat bu baax, ndax sport au niveau nga ni nandite nga di dem bitim réew ko ñëw, war nga xool ba am na yenn juum yoo xamante ni waroo ko def ba yónnee sa indi sarak goote gi. Yaa ngi dégg? Loolu maa ngi ko koy lancer appel di wax ni nañ bëggante mbër yi. Koroog ku ñëw tribunal dew ma dem, mais maa ngi yor sama téléphone di xool, di nga xam ni mbër yi war a solidarité yëpp des na. Kon bu ñu nee bëggante nañ, c'est faux. Te pourtant ba ñu Macky Sall deewoo, barki sëñ Fallou Mbacké, façon manager bu ne gis nga ko, manager yi bàyyi woon bëre sax gis nga leen. Manager am ñoo xam sax bàyyi woon nañ làmb, gis nga leen. Ndax c'est parce que lan moo ko waral? Xaalis ba fa war a génne. Mais jeex na ak deenaayam.
Ne kon axlu làmb lu ci ëpp xaalis la ñuy jaamu.
Waaw, xaalis la ñuy jaamu. CNG bi moom nañ xam ni moom jeex na ba pare.
Yónnee wuñ fi.
De ma ñoom seen nguur jeex na, seen nguur CNG daggaate yi ñuy def néeg yi jeex na.
Ana ancien ministre?
Ah, mu ngi fi de, wax dëgg Yàlla, mais gëj naa koo gis lool nag.
Enveloppe boobu ñëw na.
Non, gëj naa koo gis lool, wax dëgg Yàlla.
Yónneewul.
Koo gisut kay noo koo gisut déggoo ko kay noo gëj naa koo gis. Ah, digg na ma seet si de. Moom it mi ngi fi quoi. Xam nga Fadel, xam nga àdduna, gis nga man damay wax ni àdduna man su ñëpp meloon ni man rek àdduna day neex. Xam nga lu tax?
Ñenn ñi nga tuddee doom ci autorité yi.
Xam nga lu tax?
Ak kilifa yi nga tuddee doom daa leen défendre. Xam bëgg ñu taxaw foofu parce que da ngaa waaw.
Dama ne tag rek ne Yàlla na ma Yàlla fay ci sama xol ci sama feebar bi.
Dama gis ñenn ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, ñenn ñi ay autorité la, nit ñi xam ne nga tuddee leen doom, seen taxawaay ci yow, parce que doom kooku tuddee rek fonk kooko, seen taxawaay ci yow.
Waa xëy na mayel turandoo, mayel turandoo mi ngi fi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom doon na ma wax ay garabu olof yu ma yu.
Garabu olof. Xanaa jasab la.
Xam nga ñoom ndeysaan, man dama nekk nit koo xamante ni dafa am koo xamante ni il faut que dama ko fàtte ma dun muy sama benn jigéen mi ngi nekk Norvège, musuma ko gis ci Adama ak Awa. Musuma ko gis ci Adama ak Awa, xaw ma sax nu mel, xaw ma ndax dafa xees wala dafa ñuul, téléphone rek la ñuy déggante. Muy yaayu Waly Seck, nee na daf ma bëgg ndax li ma bëgg waa kër Thione Seck di leen défendre. Li ma yónnee ci ay garab mën na valeur 1 million, 2 millions, 3 millions ak xaalisam.
Te ma soo leen gisante.
Waaw. Ba pare bëgg a jël docteur boo xamante daf may fekk fii sama kër, moom mu jël ko en charge di ma fay.
Ñooñu bokkul ak ñi nga doon tudd ci plateau yi.
Déedéet, kooku musuma ko tudd, xaw ma ko, ci sama feebar bi laa ko xam, Norvège da ne.
Ñi nga doon tudd ci plateau yi fële, ñi nga doon tudd ci plateau yi tey ndax.
Bëgg Waly Seck. Bëgg Waly Seck nag ba gëmewu ko sama doom Waly Seck. Nee na ma: "Xaadim, Waly Seck laa bëgg." Te man. Waaw, te Waly li tax ma bëgg ko baayam la. Di ñaanal yaayam ji, Yàlla na ko Waly suut aw fan. Waly day nit ku baax moom it.
Nit ku baax la, nit ku rafet xol.
Jàmm rek lay am. Ci coow li mën a bëri, acharné yeeg yëpp.
Nit ku baax Ku rafet xol.
rek lay am. Sama frère bi ni ma ko waxee rek. Jàmm ngay am yaag say soxna ak say doom. Bàyyi Mouhamed.
Mais présenté gooma kooku nag.
Non, dinaa leen ko mënul yéen bi ngeen dugg see rek. Yéen njëkk a gisal.
C'est l'image qui parle.
Image day image.
C'est l'image qui parle.
Image day pa.
Man nag bëgg naa xamante kooku quoi, parce que lii mu baax lii mu la defal, man en personne Fadel bëgg naa xamante.
Looloo gën a tuuti laay mii du ma bàyyi ma fen. Looloo gën a tuuti.
Bi muy dem amul kenn ku mu bàyyil dara. Bi muy dem amul kenn ku mu ngëbalul, te bu la ngëb boo ubbee sa loxo jummi te maa ngi koy door a gis. Mu ne: "Xaadim, li ma gën a neex mooy bëgguma nga jooy dara, bëgguma nga wax ak kenn lenn. Lii ma def nii loolu moo tax ma def ko. Bëgguma nga jàkkaarloo kenn di ko jooy."
Pourtant loolu ñu ngi ko doon xaar ci autorité ak mbër yi nga xam ne ñoo ne fii.
Non, ñooñu si ñooñu mënuñoo fay Xaadim. Pourtant wax nañ leen lu ne ndax Xaadim amul wax ju Xaadim déggul ndax ñooñu nit dama ko doon mere mon.
Ñoom seen taxawaay ci Xaadim.
Non, amul, lim la wax rek moo ci ne.
Lañ waroon taxawee bañ buñ taxawee lañ waroon taxawee, taxawuñ ko. Am na mbër yoo xamante ne waroon nañoo mën a jël en charge ñoom kese. Ñoom kese laa de, kenn du yëg feebaru Xaadim, parce que amul fu mu leen demul, amul lu ñu déggul ci moom, amul lu ñu leen waxalul. Xaadim taxaw rek di ko défendre, di leen défendre.
Nee na mbër Caaroy mos koo may 100 000.
Du mu ngi nii, yaa ngi nii, maa ngi nii. Amul bu amoon mu wax ko. Xaadim ku dëggu la.
Saaku ceeb.
Mu ngi nii.
Saaku ceeb sax mosuñu ma kaa jëndal saaku ceeb.
Bi ngay fi naan fonde gu rëy kon ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Saaku ceeb te fonde bi bul xam de. Mayel mi léeg-léeg sax laay mu yor weccet, ma ne ko jënd ma ci sa weccet bi 100 francs fonde. Boobu li ma yoroon yëpp jënd naa ko ordonnance. Ñuy xaar ma leen woo nag te xamuñu ni man ku yaakaar ma wala dee nga. Moo tax ku fi taxawati naa ma naa ubbi.
Daf laa def kii mbërum làmb bëri na ba bàyyi du tax du dégg.
Du tax lu mel nii.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi Fadel gor rek a neex a àndal. Issa Pouye moom remercier naa ñëpp, ah, mais Issa Pouye mention spéciale, ah, c'est mon frère.
Dooleem bëriwul mais wane na ngor.
Bëriwul. Fekk na ma Iyaaso moom waxuma ko, mais dañ ko xibaar ne ko Xaadim nangam rek mu daw. Fajar la fi ñëw ne day dem Iyaaso.
Di la gàttal naan Xaadim dagg nañ tànk baa ngi.
Waaw.
Ba pare li ci doyoon waar ñu bëri dégg na Xaadim dagg na tànk.
Te ñi ko wax ay kilifa lañ, ah, ñoo taxaw di ko wax. Moo tax capitaine bi mu naa ma noobul kii defal nii capitaine bi nangam di sant waa Iyaaso ñëpp, jigéen ña fa nekkoon di faj.
Mais lu tax ñu yéene woon la tànk bu
Waaw, ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ne loolu lañ gis. Ma gàddu samay bagage ne leen jërëjëf, seen hôpital a ngoog, yàlla na fi yàlla def jàmm, malade bu fi dugg yàlla na wér.
Mu mel ni jënd nagu dëj daal mu la gën a jënd
Jënd, waaw, mais man dama nekk nit koo xamante ni li nekk sama xol yëpp bëgguma ko wax sax ñuy sikkal ñenn ñi. Mais ci ànd ak nit daal na nga xool ku baax ki ngay àndal.
Kon ñenn ñi
Waaw, mais Lat Diop, lan moo nekkoon réaction? Am na lu mu def Lat Diop? Ndax def na dara ci sa
Président des
Dama kaa lijjanti. Lat Diop nga xam ni sport bi sax mënu koo doxal. Ñu ngi nii dem ñàkk coupe d'Afrique, ñàkk coupe du monde.
Xaritu Liiru Jaan.
Waaw, Lat Diop daal dañoo jigut nañu dem, waaye jeex na ak deenaayam sax. Réew mi moom am na loo xam ku jarta jooy. Nee naa leen ku doon mer bul merati, léegi mu jeex, jeex na ak deenaayam. Léeboon luppoon tàbbi na géej rek lay mujj, keneen ay ñëw incha allah ci kàttanu yàlla.
Looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp nag, ndax nekk fii di yàlla jox la ay ndombal tànk, ah, sa njaboot, ah, nga dégg ko, ah, nga te bu jigéen fe bu jigéen jëndal nañ ay yaay ay gel, ay immeuble ak jëndal ay gel, ay oto.
Fay leen appartement.
Fay lay ay appartement. Xam nga man damaa waxut de, mais li ma xam a bëri de.
Marième Faye de waroon na laa yóbbu Tunisie bu yàgg.
Te xam nga, mais sant yàlla, yàlla mi leen di dimbale, ñoom mi ngi may dimbale. Ndax yàlla moo ma indil.
Lii de gone defu ko.
Yàlla moo ma indil koo xamante ni sama frère la. Xam nga ba pare simple nag, simple billahi, simple, simplicité. Di ñaan Rasul ak Bamba yàlla nañ dund ba di la yóbbu Màkka ñu di. Non, man mu gis naa nit ku ne, mais nit ku mel nii, nit ku amee valeur nii ba pare bëggul sax lii may def nii. Billahi wallahi, man maa ne ko man maa am sama volonté rek di ko tudd, mais bëggu ko. Kon Fadel maa ngi sant ñëpp, di sant réew mi yëpp, ñi ma jàppale ñëpp. Xam nga ñi réew mi yëpp, képp ku dugal sa loxo ci kiiwu Xaadim rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaye affaire làmb moom, affaire làmb su combat amatee kaw tribune laay dem yéeg seetaan ni ñëpp, waaye nekk fi di défendre rek wala di waxal.
Kenn ci sa doom yi de am na combat ak Boy Niang.
Te góolu ma la, ku mën rayal, ku mën sa morom gàjjal, ku mën sa morom mattal, sama gat newu ci, sama ngañi newu ci. Waaw, sama ngañi newu ci. Maanaam da ngay toll foo xamante ni yow sa xol mooy bon quoi. Xam nga ndax Fadel yow su ma la dee taxaw yow Fadel, foo dee ma dee fa, boo dee ba benn nattu dal la, ah, war ngaa bàyyi lu bëri ngir man. Man dégg naa fi ay génn na samay doom demoon nag mu mënuñoo génn, fu ñu toll ñu naan leen mbow mbow mayel mi mënu woon a jàngi, noonu la arrêté woon jàngam. Fu mu toll ñu naan ko ana mbow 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 lu ne. Tey kooku nga tax yow ma tax nga def ko, déggoo loolu yow ba ay doomam di ko dégg, ah, nga nekk ci maa tax.
Gar bi bareetul de.
Mais man xam naa sama bopp, man faalewu ma personne ginnaaw yàlla ak yonent bi. Man maa am sama volonté rek di jàppale ay di jàppale dëkk bi, ndax fi laa dëkk, xam ni caaro yi ay roi war na fee dugg, may xeex loolu. Mais nga yow nga bëgg a jàppe sa bopp nit, bëgg a jàppe nit ñi dof, yow yaay imbécile. Ku jàppe sa bopp dof, yow yaay dof bi, yaay imbécile bi yow.
Mu mel ne ñoom daal dem fora moo leen gënal dem pharmacie.
Waaw yow.
Dem fora jëndi nag mu leen gënal dem.
Saw loolu lañ bëgg. Yàkkamti woon lu leneen la xew, ñu indi aw nagu dëj, ku nekk njëkkante nag naan ànd ak sa caméraman na kii ñu délégation. Ah, loolu fii ni nag kay di nga ko dëjale sa baay wala sa yaay.